Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه رضوان الله عليه. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel Jant bi TV, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyu, waaye di leen ziyaare bu baax a baax tim, waaye tamit di leen ñaanal jàmm fu fay nekk rek, tubaarkàlla, jàmmi àdduna ak jàmmi àlaxira, yàlla na Yàlla defal nu ko, defal ko mboolem jullit. Bokk yi, kon ñu dee siwaat kon ci seen émission Jawahir bi ngeen baaxoo ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé. Ñu baaxoo ci rek di leeral ak di teqantal mbindi Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa. Xam ngeen ne émission yi jàll yépp ñoo ngi woon ci xasida gu am solo gi di Matlabul Fawzayni. Lu tax Matlabul Fawzayni? Ndax dafa bokk téere yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa ñoom la njëkk a taalif fii ci Touba almahrusa, macha Allah. Te dafa mel ne népp nu mu bëgg rek Touba mel ni yaxal na ko ci biir téere bi. Kon nag ñun ñi nga xam ne Yàlla def na ñuy yewoo fii ci biir Touba, wax dëgg Yàlla, wala ñu di rek ay murit, wala ñu di rek ay jullit, yàlla na lool tubaarkàlla. Loolu yi muy bind jëmale ko ci dëkk bi nga xam ne suñu dëkk la ñun ñëpp, ku di ab jullit ku ne rek, wax dëgg Yàlla, ni nga xamante si bi noonu la dëkk bi, noonu la bëgg dëkk bi mele noonu, wax dëgg Yàlla, ñu jéem ko jàngat ba xam ko, nekk giñ fi nekk ñu jéem a mel noonu mu bëgg, waaye tamit fuñ mën a nekk tamit ci àdduna bi te di ay murit ñu jéem a mel noonu, wala boog bi si faama te di ay jullit rek, ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom jullit ñëpp la fi nekkaloon, radiyallahu anhu wa nafaana Allahu bi barakatihi. Loolu moo tax kon ñuy leeral jëmmi xasida gi. Mu mel ne nag niñ ko doon waxee ci émission yi yëpp jàll rek, xasida gi maqsad bi ñaari mbir la. Moom wax na ko ci tarjumaani téere bi, muy ñaan Yàlla waaye tamit ak sant ko. Maqsadul xasida addu'a wa shukru. Kon ñaari mbir yooyu moo tax mu bind xasida gi, moom la feese dell nag ci biir xasida gi: ñaan Yàlla suñ borom defal ko li mu bëgg ci dëkk bi, waaye tamit defal ko ko moom, waaye defal ko ko tamit ak njabootam, waaye tamit képp koo xam si biir tubaarkàlla moom nga yaakaar àdduna ak àllaaxira. Cant gi nag xam nañu dundam gépp ak cant la, day fés lool ci ay mbindam, ci ay jëfam, ci léppam rek, radiyallahu anhu wa nafaana Allahu bi barakaatihi. Kon ñaari mbir yooyu moo fees dell xasida gi. Ñoo ngi ci woon nag ba yemoon ci bayit bi muy naan Yàlla: wa najjini min charri saakinil balad wa charri kulli walidin wa ma walad. Waxoon nañ ko émission yële jàll. Tur wi muy tudde dëkk bi ci biir téere bi tur yu bari la. Léeg-léeg mu tudde ko watan wala balad wala mawdia, maanaam tur yu baree bari lay tudde Tuubaa ci biir téere bi. Bayit bii nag daf ko tudde balad. Baatu balad nag li muy firi ci arab mooy am réew, waaye lu mu jublu wax rek dëgg-dëgg mooy Tuubaa. Moo tax mu ne: yow sama borom, nag ma musal ci ayu ku dëkke dëkk bii di Tuubaa, waaye tamit ayu képp kuy jur ak la muy jur. Ñaar yooyu doo nga am ci jamono, yaakaar naa ne ci mbindeef bi suñu borom bind yi ci ëpp nag yi jur, képp kuy jur ak la muy jur, ay wam làmboo. Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom nag mu musal ci ayu loola. Kon dëkk bi nu ni mu bëggee ku ko fi nekk mooy nga nekk fi ci lu dul ay daal, nekk fi rek ni Yàlla bëggee. Loolu danañ ko déggee kon ci biir bayit bu sell bii. Moo tax mu ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga muccal ma ci ayu ki ñi dëkk dëkk bi, wala ni mu ko tudde réewu, ndax balad la wax fii. Wa sharri kulli walidin, ak ayu lépp luy jur, wa maa walad, ak la muy jur. Su ko defee kon loolu Yàlla musal na ko ci. Moo tax kon képp ku fi indi aw ay, na la biir ne Du la weesu yow ma ko yor. Kon nekk fi nekk fi nekk mi mu bëgg dafa gën di fi nekk nu la neex. Dana ko wax ci biir bëy de ca topp. Nekk fi nekkin woo xam ne dangay mel ne rek ku nekk Washington wala ville yi nga xamante bii ne fa la ak mbon gën a tasaaroo. Loola la fi neex nga def, sol loola neex, mel loola neex, wala nga yor sa warwaay wu gaaw rek, koo romb rek këf lam yor di fërër yi dem, kenn du la mën a jàpp, def lu la neex, wax lu la neex, wala ngay jóg guddi yor say bagage, looy faate nit ñi wala loo leen di tiitale, koo romb xoqtal ko, jël lam yor dem sa yoon. Loolu du nekkiinu ku bëgg dëkk Touba, bëgg a mel ni sëriñ bi wax. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Te moom bi muy sanc dëkk bi, jaamu Yàlla moo tax mu sanc ko, sanc ko ngir leneen. Te nag jóge na fi lu yàgg, ñenn ci mag ñi di ko gis. Loolu li muy firndeel kon mooy ñàkk gis gi ñu ko ñàkk gis ci bëti zahir téewul ba tey mi ngi fi. Te lu fi fay def tim xam na ko, ndax ab dëkkam la boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko ko jox. Ginnaaw Makka ak Madina, bokk ci xorom yi gën a tedd ci kaw suuf, ñetteel ba mooy Touba. Suñu borom daf ko wax ne ko tànnal fu la neex mu jox la ko foofa. Sëriñ bi tànn Touba, tudde ko garab gu nekk fa aljana goo xam ne meññet ma tiim na bari ba aljana yépp ak ker ga. Ñaan na Yàlla ne suñu borom nag ma defal dëkk bii mu mel ne turam wa ca àjjana. Waccan ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Àjjana nag lu baax dong nga fa am. Kon ku fi nekk di fi def loo xam ne waroo ko fee def, na la bir ne sa bopp nga koy def te ci yow dong lay dellusiwaat. Loolu jar naa bàyyi xel bu baax. Ba tey mi ngi ñaan yow suñu borom, di ko ñaan naan ko wal tag fi nii charra fammin wa aynin wa kulli man xasadani bil xayni. Nang ma fegal ayu làmmiñ, wax ju ñaaw jépp ju ñuy wax jëme ko ci dëkk bi wala mu jëm si ci man wala njaboot gi, ka koy wax bu mu ko weesu. Kon kuy wax ci moom war ngaa xam la ngay wax ci moom lan la, nga soog koo wax. Ayu làmmiñ wala ayu gimiñ, ayu bët bu ñaaw boo xam ne lu mu xool mu yàqu, sëriñ bi nee na kookee yow suñu borom nag mu musal ca bëtam yooyee. Wa kulli man xasadani bil xayni, ak képp koo xamante si danga maa dëgmal si, waaye jëm si gi nga jëm si ci man dangaa nas ay pexe ngir bëgg mbirum alkande. Nee na kookee alkandeem joojee du ko weesu. Wa kulli man xasadani, ak képp ku ma jublu si bil xayni ci alkande. Ku weddi loolu laaj ko tubaab yi nga xam ne ñoo ko doon jéem a pexeel ba yóbbu ko Gabon. Yaakaar nañ ne ñoom ñoo ko delloo si waat te kenn waxu leen dara, te dañ nañ loo xam ne mën naa ne su fekkoon ne xamoon nañ ne bu ñu ko yóbbuwoon loolu la ñu daj, kon duñ ko yóbbu. Kon Sëñ Tuubaa Yàlla ko nekkal. Kon dëkkam bii nga xam ne Yàlla rek a tax mu sanc ko, képp ku fi nekk nekk fi nu la neex, di def lu la neex rek, sàcc alali jàmbur, sol lu la neex, mel lu la neex, def lu la neex, nga defe ne kenn nga koy def, wallaahi sa bopp dong nga koy def, ndax dëkk bi dëkk bi Yàlla la. Loolu lu biir la. Ba tey mi ngi naan suñu borom wa najjini min zulmi kulli zalimi wa sharri kulli jahilin wa aalimi. Yow Yàlla nag ma muccal ci ayu képp kuy tooñ. Jar naa bàyyi xel bu baax, tooñ baaxut. Sallallahu alayhi wa sallam nee na azulmu zulumaat yowmal xiyaam. Tooñ ay lëndëm lëndëm la yowmal xiyaam, maanaam ay jafe-jafe rek, ndax yowmal xiyaam moom ala kulli xaal danañ fa dem. Ndax bariwaana suñ mbokk yuñ nekkoon lool ci kaw suuf, dañuy jekki-jekki rek ñu ne ñu diw sàngam dem na, fu mu dem kenn xamu ko, ñu daal defar ba mu jekk ñu yóbbu ci armeel ya suul yi. Armeel ya nag kenn du fa sax, bis dana ñëw ñun ñëpp ñu dekki wuyu suñu borom subhanahu wa taala. Su fekkoon ne ku faatu da ngay tépparle rek dootoo dekketi, kon kay mu neex, kon kay lu neex waaye def. Waaye yamal xiyaam am na, daa bokk ci juróom-ñetti ponki gëm, juróom benni ponki gëm, dafa bokk ci juróom benni ponki gëm, al imaanu bi yawmil axir, muy gëm ne bisu penc dana ñëw. Ginnaaw loolu nag la demee, suñu borom noonu la dogale, jaam bi war nay moytu di tooñ mbokki jullitam. Te yowmal xiyaam kët am na feneen fu ñu sëriñ bi di leeral ne nit ki dana ñëw fa mbooloo ma indi tuyaaba ju dul jeex, fenn fu ci nekk tuyaaba ji wër ko fa, day bokk yanu Boot maanaam day giibal ak jëf yu rafet, julli yu bari, woor yu bari, aj màkk yu bari, tubaarkàlla rek. Nga xam ne buy ñëw sax suñ borom danaan yee kii de moom neen ko bàyyi mu jàll, li mu yor ci yu baax kenn xamul nu mu toll. Waaye bu dikkee jataay ba bañ koy xàllal muy jàll, bu demee ba naan ñokket bay bëgg a dem rek, day am koy téye ci mbubb ma, laful mbubb ma téye ko, daan ne suñ borom kii mënut a dem. Suñ borom ne ko lu tax? Mu ne ko kii kan moo ma tooñoon ci àdduna, na ma fay. Xeeti tooñaange yi nag bari na, xeeti tooñaange yi dafa bari, dafa bari. Waaye tooñaange dara gënu cee metti romb sa mbokkum jullit mu yor alalam joo xam ne ji ko leew domm la, di dox rek guddi xëy na ak ay soxlaam, nga dab ko génnee ngànnaay ne ko jox ma li nga yor wala ma rey la, boo la ko joxoon nga rey ko. Waa seetal loolu, yow mi def loolu, ndax yow mel xiyaam kii nga def lii ndax dana la baal? Te day wax dëgg Yàlla foofa de kenn ku ci nekk lu baax rek nga fa soxla. Lu baax loolee fa kooke yóbbu woon te tooñ ay mbokk jullitam tooñaa ngi yu dul jeex, bala moo jóge fam foo fee ca jataay ba, mboolem ñam tooñoon te baaluñu ko dana leen fay. Te man nay fay di fay di fay di fay ba jeexal takk. Ndax am na xeet tooñaa nga xam ne kooko tooñ moom bu la baalul, wax dëgg Yàlla yomal xiyaam loo fa yoroon ci lu baax mën naa jël lépp. Rey nit, Yàlla na ci Yàlla musal, te alal dong tax nga rey ko, génne jaasi ne ko ba mu joxul ma rey la, mu riposté nga dóor ko mu dee wala nga jam ko paak. Waaw loolu foo ko teg nag, bakkanu jàmm boobu nga jël nga dem yomal xiyaam da nga dem noonu. Nañ bàyyi xel ci jëf yu ñaaw yi ñuy jëf, baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Noonu day fay di fay di fay ba jeexal tàkk. Su ko defee ñi mu tooñoon ñi ngi toog ba tey, am na ñu fay waaye am na ñu fayagul. Sëñ Tuubaa ne kooku nu muy def? Suñ borom danaan ñim tooñoon jël leen seen yu bon di ko xëpp, gën a amatul mu leen faye, ñoom jël seen yu bon di ko xëpp, day mujj kon du dese lu lu bon. Foofa nag ko fa yor lu lu bon, ah fu bon rek nga jëm, fu bon nag wala yees Yàlla mooy sawar, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nag moo tax yonent bi wax ne tooñ kët nañ ko moytu, ndax ay lëndëm lëndëm la yomal xiyaam. Loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax sëriñ bi wax ne yow Yàlla nag ma muccal ci képp kuy tooñ. Wa najjini min zulmi kulli zalimi, tooñaa ngi kay tooñ, képp kuy tooñ rek. Wa sharri kulli jaahilin, ak ayu képp ku réer. Ndax li ci ëpp léeg-léeg nit dana def loo xam ne la tax ma koy def mooy ñàkk a xam rek. Moo tax kon dañoo war a jàng ba xam sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa sax du ko ñu xam, waaye ñu jàng ba xam li mu bëgg rek ñu ne ca. Lim ne baaxul ñu moytu ko. Ndax Tuubaa laa dëkk rek doyul de, doyul de. Tuubaa mawdi'a la rek. Waaye li tax nga dëkk fi dëgg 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 mooy nga dëkk fi dëkk fi ni sëriñ bi bëggee. Su waa mën nañu wax ne Tuubaa nga dëkk. Dëkk nga ci Tuubaa ci mawdi'a bi mu taamu Yàlla jox ko ko, waaye dëkk nga fi ci say jikko, ci ni mu bëgg ku ni mel nga mel noonu, macha Allah. Waaye Tuubaa laa dëkk rek, loo neex nga mel, loo neex nga def, yow da nga fay nekk waaye dëkkoo fi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax mu ne suñu borom nag ma musal ci képp ku réer. Kon nañ jàng ba xam li sëñ bi bëgg ñu def ko, moytu lim tere buñ ci kenn seen. Waaye mi ngi naa yow suñu borom ayutim aji xam ja te lam xam baaxut, lu yàq la, alim la waaye xam-xam boobee da ca yàq rek. Nee na yow suñu borom nag musal ca loola. Ndax bari waa na ñu xam loo xam ne xam-xam bañ xam ab yar da koo lëlut. Xam-xam nag bu ko ab yar lëlut, la muy yàq moo ëpp la muy defar. Wax dëgg Yàlla loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax yii mu ñaan fii ne Yàlla musal ma ci loola, lool yi nañ ko moytu bu baax. Wa kullu saamit, saamit mooy aji noppi, te noppeem googee la ko lal dëgg-dëgg rek mooy ay pexe yu bon. Waaw, noppi na waaye xëy na dafa iñaan, nga xam ne kum jekko rek def loolu bon. Waaw, saamit, ndax kii ñëw di agressé nit mu yor alalam guddi, bu sañoon bruit du am, tekkam joojee ca lay defee la muy def. Mën na ko jami paaka sax ba mu dee wett te kenn du ko yëg. Saamit la, saamit la, waaye ma ngi def lu bon. Moo tax mu ne yow suñu borom nag musal ci aji noppi jooju nga xam ne noppeem jooje lu bon la. Wa kulli naatix, ak ki nga xam si bi ne day àddu di wax waaye la muy wax tim daray njariñ amu ci nag. Wax loo xam ne mën naa taalum réew, wax loo xam ne boo génnee sa làmmiñ kenn dutu am jàmm. Loolu tim Yàlla na ci Yàlla musal. Fenn fu ci nekk waaye di fa jàmbat. Sëñ Tuubaa ne yow suñu borom kookee def loolu nag mu musal ci moom. Wa kulli naatix wa kulli maarix. Maarix moo ci ku génn ci diine ba tey mooy mariid rek, mooy ku fettirlu, koo xam ne daray diine ñuru ko te lu ko neex rek lay def. Loolu tim Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax li ñu naan ñax gu dana lakk gu tooy, léeg-léegi nit ki mel na ko neex ñu di ko seetaan, waaye noonee mu mel te dara baaxu ca, buñ ko seetaanee noonee mu wéy ca, mën na caa yóbbaale ñu baree baree bare, wala yaasu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Su ko defee moo tax yooyu Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax sëriñ bi naan Yow suñu borom nag musal ci képp ku génn ci diine, ka génn ci diine kay def la ko neex rek, nga xam ne ko ca roy mu yóbbaale la ca loolu, wala yaasu bi la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa kulli taarix, taarix mooy kuy dox guddi, xamoon na ko, ndax jamono bii ñu toll tembe rek Tuubaa am na fi ñoo xam ne dañu nekk ba xaaju guddi ñu génn ak seen i waruwaay yu gaaw yooyu ñu yor, yor seen i ngànnaay, kuñ dab rek nangu sa alal. Wala léegi sax ñu ko def bëccëgu ndara kàmm, këf sa alal daw, wala ñu dugg sa kër fekk la nga toog ñu këf sa alal. Mais loolu nag doy waar la ci dëkk boo xam ne dëkku diine la. Kon nañ moytu yenn jëf yu ñaaw yi su fekkee ne bëgg nañ Sëriñ Tuubaa dugal ñu ci yërmande Yàlla ëllëg, ndax kat loolu moo taxoon mu sañ ci dëkk bi, ngir mu nekk rawukaay, walluwaay, képp ku jaaxle, loo mën a jaaxle, lu mën a doon, boo dikkee fii mu saafaraw, rawatina sa diggante ak sa borom. Waaye yow fa nga war a defaroo nga ñëw fa bone fa, kon fooy defaroo? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax mi ngi naan yow suñu borom nag mu musal ci ayu lépp luy dox guddi. Kon ñiy dox guddi di luubal nañ xam ne Serigne Touba xam na ne ñoom la ñuy def baaxul, nañ ko bàyyi balaa leneen di leen ca fekk, ndax moom kët moo sañ ci dëkkam bii te moo koy surveiller. Loolu lañ ci bàyyi xel bu baax. Wax naa ko léegi tàmbali waxtaan wi, dem na lu yàgg mag ñi di ko gis, kon ba léegi mi ngi fi. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la, te dëkk la boo xam ne lim ci daj jaayanteeg boroom subhaanahu wa taala, bàyyi ak njabootam lu tollu 8 at yu manqué tuuti, fu ne mu dem fa ngir liggéeyal Yàlla, ngir bokk na ci jaayante bi mu jaayante woon dëkk bii di Touba ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye yow nga nekk fi def di def lu la neex rek, defe na dañ ci génn. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nañ fi nekk fi ni mu bëggee, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. Wa kulli arzalin, arzal mooy caay, boroomu caay-caay, ab saay-saay. Ba tey nee na yow suñu borom nag ma musal ci ab saay-saay. Yii mu wax nag ne yow suñu borom musal ma ci, ku fi nekk ci dëkk bi te nekk fi noonu tamit ne la wóor ne da nga bis dana ñëw nga génn moom, ndax lii mu wax ne Yàlla musal ma ci loolu moo lay génne. Kon ku fi bëgg a nekk sax fi da ngay mel ni bëgg, waaye ku fi nekk nekk fi nu la neex di saay-saay lu la neex nga def, bis dana ñëw nga génn te doo xam lu lay génne. Moo tax mu ne wa kullu arzalin, képp ku xam ne ku saay-saay la rek, caay-caayam googu Yàlla musal ma ci. Wa kulli fadilin, fadil mi ngi jóg ci ay fudul. Fudul mooy jamo bi, fadil mooy mudakkar bi, mooy mufrad bi. Waaye fudul li muy firi ci arab mooy ay caaxaan, ay caaxaan mooy jamo bi. Kon baatu fadil fii mooy mufrad bi, li muy firi ba tey mooy ab caaxaankat rek, wala lépp luy caaxaan rek, koo xam ne dundam gépp ci caaxaan dong la ko nar a jeexal. Sëriñ Tuubaa nee na kookee suñu borom nag mu musal caaxaanam joojee, ndax dëkk bi dëgg la ko Sëriñ Tuubaa lale, dëgg dëgg la ko sance, jaamu Yàlla tubaarkàlla ci farata si borom bi subhaanahu wa taala ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak nangoo liggéey ngir fàggu loolu ngir mën koo dunde. Loolu la sanc dëkk bi, waaye sanc bu ko ay caaxaan. Wa kulli qaahirin, ak képp kuy ab notaakoon, kuy note notaan goo xam ne tegu ko fenn, ëpp doole nit ñi rek, yor say ngànnaay, kookar guddi ne ko jox ma li nga yor wala ma rey la. Yow da ngay note ci note boo xam ne tegu ko fenn. Sëriñ Tuubaa ne yow Yàlla na mu musal ci koo kële notaakoon boobale. Noonu la ko toppee wa kulli saa'il, xaahir ak saa'il daanaka benn la rek, daanaka baa di ñoo bokk li ñu firi. Mooy koo xam ne notaange ga muy note nit ña tegu ko ci dëgg, da koy def rek ci, dégg nga, bànneexi bakkanam. Moom daal lu mu bëgg rek am ko ci nit ñi, day fexe ba not leen rek ngir am loola, te tegu ko ci dëgg. Wa kulli qaahirin wa kulli saa'ilin wa kulli tairin wa kulli maashi wa kulli qaamilin wa kulli faashi. Kulli tairin mooy lépp luy naaw, te naawam googee muy naaw, dégg nga, lu bon dong nag la ca def. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lépp luy naaw rek te naaw ko moom aw ay lay jur, ñu ne yow suñu borom nag musal ca loola. Wa kulli maashi, ak lépp luy dox, lépp luy dox. Am na xeeti rab yoo xam ne dañuy naaw te dañuy lore rek, am na xeeti rab yoo xam ne dañuy dox ci suuf te fuñ maanaam fu ngeen fénqoo rek doy na waar. Moo tax loolu moo tax Tuubaa nii waa nga dox fi sax ba gis fi jaan wala xeeti jiit yi nga xam ne dañuy lore rek yu demee noonu. Kon ñaan na fi lim fi ñaan, Yàlla nangul na ko ak ñaanam. La ci ëpp nag léeg-léegi nit ñi ñooy dëgër bopp, ñi tëj jinne moom ñooy mbindee fi Yàlla yi gën a dëgër bopp, kenn mu leen wax luñ dégg. Waaw, loolu yi rek la. Waaye bu dee xeeti rab yi nga xam ne ñu ngi lore moom, nii waa na ngay dox Tuubaa ba gis fi rab buy lore, nii waa sax nga dégg nañu diw sànga muus da koo xusi, doo ko fi gis. Ndax loolu Sëriñ Tuubaa ñaan ak ba Yàlla may ko ko. Yooyu yëpp nit nag moo dëgër bopp, dëgër bopp koo xam ne moom kenn mënu ko wax lu mu dégg. Waaye Tuubaa gii de, koo xam ne yaa ngi sam xel di xalaat, gis jumaa ji ni mel, nga xam ne ñi fi nekk ñëpp Yàlla dong leen ñor, dara yi àdduna musul leen ñor.
Wallahi seen taraayu jékk yi xam nañ ne Yàlla dong la. Nga nekk fi nag loo neex nga def, ah wallahi al asim, bu la suñ borom jéggalul du baax ci yow. Kon nañ moytu yenn jëf yu ñaaw yi, yenn jëf yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy dégg fii ci biir Touba. Te li ci ëpp nag gone yi nga xam ne kenn mënul wax lu ñu dégg, bëgg lu ne te doo liggéey, lu ne nga def ko, loolu baaxut. Gone su bëggee teraanga day nangoo fàggu lu lew, nangoo topp ay waajuram, nangoo jàng ba xam, loolu mooy dëgg. Waaye nekk fi loo neex nga def, def ne dañ ci génn. Sëñ Tuubaa day ah kenn mënu koo nax de. Kon nag nañ góorgóorlu mel ni nga xam ne noonu la bëggee. Radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Kon loolu mooy li nga xam ne si biir xëy na moo waroon na mën a jàll tey ci seen émission Jawahir fii ci Jant bi TV. Xanaa ñu eggal rek bayit bi muy wa kulli xaamilin. Xaamil mooy ku giim, ku giim koo xam ne boo gisee daan yott nii rek mel ne ku mënul dara, waaye daal pexe yam lal Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, mooy ak meex sedd rek ni ko la yi waxe, loolu tamit Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa kulli faashi, faashi mooy luy màtte rek, luy màtte. Kon yooyu yëpp nag sëñ bi ñaan na ko ci dëkk bi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu wàccee fu kàddu yi, sëñ Moussa, di la santaat bu baax, di la gërëm. Kon di ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu dégg ak topp rek, jëfe li sëriñ bi wax, waaye moytu lépp lu mu tere. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.